Simulation bi ñu tàmbale kook nit ku doon wuyu téléphone ci boori tali bi, ab moto daldi koy mbëkk. Ña gis l'accident bi daw wutali bërëb ba, ñenn ñi jël seen téléphone portable tàmbalee filmer, ñeneen ñi di leen ko tere laata ñuy woote wàllu. Sapeur pompier yi ñu yëgal leen ne ab l'accident am na, ñaari nit am ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñu njëkk a yegsi ci bërëb ba ci ab moto. Pompier yi di waxtaan ak ñi ci jëlee ay gaañu gaañu. Noone ñu am ay xabaar ci ñu ci jëlee gaañu gaañu fu seen métit toll, ñu defal leen paj mi njëkk laata l'ambulance bi di yegsi. Ñoom ñi jëlee ci accident bi ay gaañu gaañu, ñu dugal leen ci ambulance bi ngir yóbbu leen ci ab bërëbu fajukaay.
Ñaari victime moo amoon. Benn victime bi dafa am trauma mooy yaram bi mooy tëccu, mooy métti, moo tax ak beneen victime bi dafa am damm-damm, tànk bi moo damm. Loolu noonu benn oto mënu ko jël en charge, il faut mu am ñaari oto. Moo tax mu woo beneen ambulance boo xam ne day ñëw mu jàppale ko, parce que ambulance bu ne benn victime la mën a jël, ambulance bu ne benn victime la mën a jël, te ñaar ñoo fa nekkoon. Moom kese kese mënu jël ñaari victime yi, parce que beneen victime bu mu nekkoon, kooku prise en charge bu baax moo ko laajoon. Moo tax bu mu ñëwee montal na ko benn collier cervical ak attelle pour limiter les douleurs. Après mu yóbbu ko si oto bi, dem si hôpital bi ko gën a jege.
Ay dawalkatu vélo yu bokk ci Vélo Dakar Club, cycliste du dimanche ak Vélo Passion ñoo boole seeni doole ngir yee nit ñi ci premier secours laata pompier yi di yegsi.
Dañ initier benn formation premier secours fii nii. Dañ gis ni que chaque jour accident day am, nit ñi au lieu ñuy dem di secourir nit ki, non, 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 dañuy dem filmer ko, filmer ko. Au lieu ñuy woote sapeur pour ñu ñëw, déedéet, dañ koy filmer. Te nu ngay filmer noonu, mënoon nga woon woote sapeur, parce que diffusion données personnelles la, de non assistance à une personne en danger. Loolu la. Léegi nag yow ba dañ bëgg a former nit ñi nag si loolu noonu nag, pour ñu xam ni que accident su amee da ngay dem def premier secours, nga woo sapeur yi ñu ñëw.
Di filmer ay nit ñu accidenté, sapeur pompier yi ne loolu dañu ko war a dakkal.
May ñaaxaat encore ñi nga xam ne dañ yor ay téléphone, gis accident, au lieu nga woote 18 pour pompiers yi njëkk a teel a ñëw, nga naan da ngay filmer pour njëkk a joxe information si réseaux sociaux yi, parce que waaw, délit la. Ku ne am na sa, waaw, ku ne am na sa dignité boo xam ne bëggoo ñu photo la si anam boo xam ne dafa ñaaw, ñu lay dugal si réseaux sociaux yi. Loolu dama ñaan ñëpp koo xam ne ñu ngi koy def ñu bàyyi ko, ak ñi nga xam ne defuñu ko bu ñu xalaat di ko def. C'est-à-dire boo njëkkee si intervention, defal le plus rapide possible nga woo sapeur yi.
Fexe ba nit ñi bañ a filmer tey dimbale ñu l'accidenté laata fajkat yi di yegsi, loolee mooy mbébétu bile tàggatu. Ñoom cycliste yi ñu jël seeni vélo ngir yee nit ñi. Vélo Dakar Club ne loolu dana ko wéyal. Ñoom dawalkatu vélo yi ñu teg ci ne xeex bi danañu ko wéyal ba li nga xam ne moo di premier secours ñu boole ko ci permis de conduire yi.